Yóbbalu màggal laa koy tuddee, xawma safar laa koy tuddee tey, ndax cheikh bi dafa fas yéene def ay may yu yéeme yu doy waar ci biir émission bi, ngir ku bëgg a dem dikk ci jàmm, waaye ngir ku bëgg a téye wërsëg, alal ju doy, alal ju bari, ku bëgg a mucc muccule. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal, dama koy vaar tey. Daf ñoo waxoon ni Franc mi ngi toog ci lu weex, toog ci lu doy waar, waaye mi ngi toog ci lu yéeme, mi ngi toog ci ndam. Eumeu Sène am na lu mu yor, waaye gàllaaj gi dafa am lu muy sóor ci Franc. Lan la sëriñ bi doon wax, lan la ñu doon junj ba tey bi làmb ji amee bu ba léegi téléphone am noppiwul. Ñi ngi naan ko sëñ bi yaa ñu waxoon ñu gis, nga waxaat ñu ñu gis, tey di nga teg fii secret bi suñu loxo. Dinañ waxtaan ak sëriñ bi ci ban secret la utiliser tey ba wax ñu ci làmb Franc Eumeu Sène bi lu dal suñu xel te ak lu dañul. Waaye dinañ waxtaan ak ñun ci li mu doon nëbb boobu ba léegi ci làmb ji lan la woon. Fi ñu koy tëjee rek mooy actualité bi xew No Face digganteem ak Mia Guissé. Li nekk ci biir, nee nañu gàllaaj am na ci, nee nañu njabar am na ci, nee nañu suul gas am na ci, nee nañu dëddale am na ci. Waaye fii lañ koy xamee ndax dañoo tiim njaq li, tiim layu bi, ñaari neni ne ci diggante bi, mu rëdd ko, tomb ko, gis lu leer. Gis naa tamit problème mu réew mi lan la, président Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko. Balaa boobu dañ koy bàyyi suñu sëriñ bi Ahmed Khalifa Niass, le marabout de la jeunesse, borom solution, borom réew mi, borom asrar, mu nuyu mbokki internet di koy seetaan. Cheikh bi bismillah, bàyyi nañ la nga nuyoo.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad ibni abdillahi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam.
alhamdulillah
Lamin yaa himmata cheikhi uxduri lana bi hazal mahdarin wal taati fihi bi nazaratin tati lana bi safarin. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi sarax li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisaani yafqahu qawli. Mbokki jullit yi, mbokki réew mi, mbokki bitim réew, yéen ñuy bàyyi xel Allô Sénégal fu ngeen man di nekk rek.
Waaw.
Man Ahmed Khalifa maa ngi leen fay fekk ci samak doyadi, samak matadi, yëg ne Yàlla rek a mat. Moo tax mu ne alkamaalu ilallah.
Allahu akbar.
Maa ngi leen fay fekk yéen ñëpp, di leen ñaanal jàmm, mais di sàkku ngeen ñaanal ma. Di wax ne Lamine bismillah, ñu ànd ak yéen ci seeni laaj ak seeni tontu, bismillah.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Mbokk yi, sëñ bi dañoo ñëw indil la vaar, mooy lamb Siteu Balla Gaye. Nga wax ñu lu dul lañ, ñu ni ah nañu demaat. Ada Fass Zarko, Ada Fass digganteem ak Liss Ndiago, nga wax ñu lu dul dañ, ñu ni nañu demaat. Sa Thiès Zarko, nga wax ñu lu dul dañ, ñu ni nañ demaat. Waaye daj dëpp gi di Eumeu Sène Franc, nga wax ñu ba ñu Eumeu Sène am na lu muy moytu, te buñ moytul looloo nar a yàq làmb ji. Ñu dem bay bëgg a xëppoo am lu ñu dem bay bëgg a bëri am lu ñu gis. Sëñ bi, li ñu doon junj lu mu doon ci biir làmb ji ak li nga ci gisoon.
Lamine.
La bayka.
Lépp damay sant Yàlla. Réew mi wooyee nañ ma fu nekk ci àdduna, nit ñi di wax rek. Waaye lépp dama koy delloo sant rek. Parce que Yàlla toujours dafa bëgg jàmm bu koy sant, bu lay defal ay xéewal.
Ndeysaan.
Xéewal yooyu mu lay defal ne heure boo koy sant rek, loo yooya xéewal day yokk.
Mu dolli.
Waaw, moom mu dolli. Moo tax la in sakkartum la asidan. Lamine, képp waxuma man lu ma bëgg a xam ci nit ki.
Waaw.
Mais réew mi ñu nekk.
Waaw.
Lépp lu ma ci bëgg a xam ci kàttanul Yàlla, bu ma sëggee sama almuram léegi Yàlla xamal ma ko.
Laa ilaha illa.
Lamine, képp ku bëgg seet bu leer ci réew mii, Yàlla dana dogal nga jokk ak man.
Waaw kay.
Loolu moom lu Yàlla dogal la ba pare. Ca maa tayam nga dogal na ko, signé na ko. Moo tax lépp lu ma wax rek, Sénégal danañ dox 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 ba teg ci seen bët.
Allahu akbar.
Te bul fàtte ne seet moom ñetti mbir la.
Waaw.
Mooy li nga xam ne nit ki toll na ci, ak li nga xam ne mi ngi ñëw.
Waaw.
Ak li nga xam ne fa tabaarakallaahu yegg si weesu na ko. Ñett yooyu mooy seet. Moo tax man lépp lu war a ñëw rek bu ma ko tombee fii rek, Yàlla daf ma ci xamal lu leer naa ñ. Lamine.
Làmb ji bi nga ciy wax yegseegul.
Ah déedéet, xam nga man bëgguma sax di développé ci làmb.
Ndeysaan.
Mais biñ ma ciy seetloo, la ma ci gisoon mooy Eumeu Sène ci boppam dig nañ ko ndam.
Waaw. Waaw.
Mais nag am na lu muy sóor ci Franc. La muy sóor na ñëpp gis nañ ko, ñëpp xam ne lu yàq làmb Eumeu Sène.
Waaw.
Mooy dernière minute. Ci la Eumeu Sène ci la làmbam yàqu.
Oh.
Dernière minute ci la làmbam yàqu.
Loola nag seetoon nañ ko ba gis ko.
Mais dañu gis dernière minute boobu noonu Franc soow la ci xëppoo, yàq làmb ji.
Tegtal la de, tegtal la loolu.
Ñu toogaat daanaka 10 minutes yoo xamante ni Eumeu Sène a ngi ci biir géew bi.
Dafa waroon a génn.
Oh.
Erreur bu mu def mooy ñi ko yoral wàllu gàllaajam dañoo nelaw foofu tuuti.
Moom Eumeu Sène.
Mooy bi nga xam ne ñi ngi ci dernière minute yi. Franc yàq làmbam ci lim xappoo woon noonu, booba dafa waroon a génn géew bi carrément.
Moom Eumeu Sène.
Moom Eumeu Sène.
Oh.
Waaye nag liñ naan bisu defet du bisu am. Waaye li yàq làmbam moom, parce que teewoon na lu wér.
Moom Eumeu Sène.
Eumeu Sène teewoon na lu wér, mais li yàq làmbam ci biir géew bi la.
Mais bi ñu yàqee làmb ji, est-ce que ay sëriñam wala moom sax yëgoon na ni yàq nañ làmbam?
Ah waa, xam nga mbër moom booy dem.
Waaw.
Am na foo xam ne boo fa tollee da nga xam ne yow moom nekkatoo.
Dëgg la.
Parce que Balla Gaye Yékini bi ñuy bëree.
Waaw.
Defe naa ne ñu bëri dañ ne dañoo jaayoon Balla Gaye. Am na gàllaaj goo xam ne bi ko Balla Gaye xappoo.
Waaw.
Ba Yékini sa sukkee noonu dafa wax waa ji ki ko yor nu mu tuddati sax.
Paa bi.
Paa bi la ne ko man kat instant bi moom saye. Parce que booba xam na ne moom mënatut a baax, ay mbiram mënatut a baax. Dem na ba ci Balla Gaye Siteu.
Oh. Waaw.
Biñ demee ba ci géew bi am na lu Siteu utilisé.
Waaw.
Ci la Balla Gaye xam ne moom kat moom tey dootul baax. Day yàqule. Am na gàllaaj yoo xam am na gàllaaj yoo xam ne boo ko gisee ci mbër rek dalay leer ne yow mi jaay nañ la.
Kon mbër yi dañuy xamante yow loolu.
Wala mbër mi dugg na sa kër.
La Chiit.
Mbiru làmb dafa xaw a doy waar.
Dafa salte ne.
Waaw, moom moo tax mën nga cee nekk ay weer téye làmb ji.
Waaw. Waaw.
Ay semaine nga téye làmb ji. Mais dernière minute rek nit mën nañoo yàq li nga defoon yëpp.
Te Eumeu ci biir géew gi lañ yàqee làmbam.
Eumeu moom ci biir géew bi ci la làmbam yëpp yàqoo.
Oh.
Waaw, ci la léppam yàqoo. Gàllaa jëm ak lépp ci biir géew bi la yàqoo.
La ilaha illa. Ci biir géew bi la yàqoo. Moo tax sëñ bi laataa ñu caa dem nga ñu ko waxoon, waxee ñu ko fii, mais tey dañoo ñëw fekk fi mbir yu mat, mbir yu kéemaane. Siru dunya lañ ko tuddee. Ñu fekk ko fi mbind mu yéeme, waaye fekk fi itam ay xob. Ñu bind ci xaw ma luñ ci bindati noonu, ay xaatim la, xaw ma lu mu doon. Sëñ bi, est-ce que mën nga ñu cee dikkal, ndax lii kat xanaa ay at lañ ko bind de.
Lamine, balaa may ñëw foofu,
Waaw.
man dama ñëw pour dimbale askan wi ci seen jafe-jafe ak seeni xat-xat.
Dëgg la.
Fi may njëkkee mooy, comme ni ma la ko waxee léegi, képp ku bëgg seet bu leer ci réew mii ñu nekk, waxuma ne maa ko fi dàq, mais képp ku ko bëgg ci kattanal Yàlla, man ngay déggante.
Waaw. Waaw. Ndeysaan.
Loolu moom Yàlla dogal na ko.
Waaw waaw.
Li tax mooy Yàlla daf ma cee may xususiyatu boo xam ne lépp lu ma ci wax doomu aadama du dëñ.
Ndeysaan.
Lamine, nit danay dem ba biddiwam tëju, ñi koy génneloo ay sarax yoo xam ne biddiwam dafay gën a lëndëm.
Lan?
Léegi loolu nag pour nga xam nit ki biddiwam moo tëju, wala njabara nekk ci moom, wala rawxaanam moo ko yàqal, wala dañ ko wala fa tabaarakallaahu dañ ko liggéey ba ay mbiram yàqu, loolu ci seet nga ko mën a xamee. Biddiw doomu aadama bi bu dee normal na toujours dafa war di leer. Leer boobu muy leer moo waral nit ki lépp lum dugg wala lépp lum jublu wala lépp lum sombi, loola Yàlla da koy leeral nañu mu leer. Bëri na ñoo xam ne gisoon nga leen ñi am lu dul jeex, xëy seen alal mabbu.
Waaw.
Ñooña tey boo leen xoolee ñu ci bëri liggéeyuñ leen, seen biddiw moo dem ba yàqu.
Maara day taal. Oh.
Parce que doomu aadama dafa am yu ko composé, biddiw bokk na ci ak rawxaan bi nga xam ne moo ànd ak ma bokk na ci.
Waaw.
Léegi ñaar yooyu yëpp toujours da nga war di xam seeni sarax. Mbaa xam nga ne saraxu biddiw dafa am.
Ah, te nit ki daf ko war a xam.
Saraxu biddiw dafa am, saraxu rawxaan yi dafa am. Ñaar yooyu yëpp toujours bu dee nit ki mi ngi koy xam, composé ko di koy def nam waree, bi xawlillaahi wa quwwati, bu dee borom am am la, am amam day yokk. Bu dee ku amul la, Yàlla dina ko jox ba mu doyal. Léegi loolu yëpp nag li la ci dimbale mooy seet. Man heure bu ma la seetalee wax la loo xam ne da nga ciy sikk sakk, dama naan la teel ko, teel li ma la wax nii, bis dana ñëw da nga dox ba teg ci sa bët.
Waaw waaw.
Parce que seet gi li muy génne mooy fi nit ki toll, fi nit ki war a jëm ak lim paase. Loolu te lenn lu nekk nag dafay indi solution. Bu dee gàllankoor da cee feeñ, mu indi la solution ne la lii ak lii boo ko defee gàllankoor bu du yegsi. Bu dee looy lijjante mënta sotti, ay këyit ak lu mën di doon, dalay wan solution ne la lii ak lii boo ko defee say këyit dana sotti. Bu dee ku bëgg jëkkër tamit, boo ko xoolelee xam ne kii kat jëkkër rek ko te danaa la lii ak lii, lii ak lii bu ko defee Yàlla dina ko jox jëkkër. Loolu yëpp nag ci seet la. Moo tax sëriñ ci seet la muy lañ rawante.
Lay rawantee.
Man képp ku bëggul ma ñaanal la Yàlla bu ma seetloo. Képp ku bëggul ma wax la loo xam ne yaa ngi koy dund bu ma seetloo.
Xanaa leer na.
Képp ku bëggul ma wax la fi nga jëm bu ma seetloo.
Waaw.
Loolu Yàlla daf ma cee may lu leer naññi. Lamine, lii nga ci fekk, lii nga fekk tey ci kër gi muy sirru dunya, nga xam ne mbind mii boo ko gisee ëpp na 100 kayit.
Waaw. Waaw.
Te loo koy gis lu mu bari bari fatiha képp la.
Dégguma la de.
Fatiha képp.
Mbind mi li muy bari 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 nga xam ne daanaka paquet de feuille blanche la.
Lamine, lii ku ko sangoo ci am at Képp ku ko sangoo ci am at, Yàlla dana la jox wërsëg ba nga tiit ba say mbokk ne kii fu muy jëlee.
Benn yoon.
Benn yoon képp nga koy sangoo ci benn at. Lii ëpp na doomu aadama benn at mi mu koy sangoo ñaari yoon. Aayat yim composé.
Waaw.
Ñëpp xam nañ ne ci fatxu képp lay dox. Ndax boo xoolee këyit da nga ci gis rabbana ftax baynana wa bayna qawmina bil haqqi wa anta xayru fatihin.
La ilaha illallah.
Boo xoolee këyit gi da nga ci gis suyina li naas bu shahawaati. Boo xoolee këyit gi da nga ci gis alam nasrah laka sadrak.
Waaw.
Noonu lay demeen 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 aayat yi nga xam ne day composé doomu aadama ci wàllu wërsëg, moom lañ rabbalante def ko ci cangat bi.
Def ci fatiha.
Faatiha képp la. Mais aaya boo bind da ngay rabbalante kii yooyu ni ma la waxee, aayat yooyu ngay kii benn lim 99 80 99 doog a yeggali faat, doog a yeggali beneen aaya defaat noonu. Lii secret mag la. Lii képp kuñ ko liggéeyal Yàlla dina la jox ba nga doyal ci wàllu am-am. Kenn mënu ci dara.
La ilaha illallah.
Lamine.
Labbayka.
Tegtal yi maye alal mi ngi fi. Tegtal yuy joxe wërsëg mi ngi fi. Tegtal yuy joxe kaaraange mi ngi fi. Mais est-ce que doomu aadama yi nangu nañu sonn ci seen jëmm?
Mais damaa gis nga boole kook ay xob, xobi lu mu doon.
Xob yi moom xobi neew la, mën naa koo wax. Mais ginnaaw xobi neew yi aay alam na sarax.
Waaw.
Aaya boo aaya bu ne xobi neew yi nga gis.
Waaw.
Lum bari bari benn isaa waaqaati la. Isaa waaqaati aayaat yëpp nekk ci. Aaya bu nekk dañ ko bind ci benn xobu neew. Mën naa ko wax sëriñ si sàcc secret moom, parce que secret duñ ko sàcc, dañ koy jaay, dañ koy jaayante. Danga koy jàng wala nga jaayante ko.
Wallahi wallahi.
Mais wax secret bi nii du tax ñoom ñi xam ko.
Waaw.
Mais problème bi mooy waxtu woo koy bind ak la muy ànd ak ci xeeti parfum ba mën a jëriñ doomu aadama, foofu la problème bi nag. Lii moom itamit Lamine ci wër sa képp lay dox. Lii buñ ko liggéey pare dafa am ca xeetu cuuraay yu muy ànd ak. Dafa am xeeti parfum yu muy ànd ak. Lii képp ku ko laal bi xawlillaahi wa quwwati Yàlla dana la jox wërsëg ba nga tiit sa bopp.
Waaw. Mais lii xanaa da nga koo def ci safar gi wala da nga koo def yóbbalu màggal, ndax damaa gis li nga xiirte wala li nga liggéey tey ci wàllum wërsëg bëri na.
Lamine, dinaa bay maye benn mbir ngir lan?
La bayka.
Ngir màggalu Tuubaa gi ñu jëm.
Da ngay safar.
Dinaa maye gratuite.
Yée.
Xam nga man Yàlla daf ma bindee, man maam Khalifa Niass képp laa gëm.
Ndeysaan.
Maam Khalifa Niass Seydina Cheikh képp la doon topp.
Wallahi.
Waaye nangul naa mag ñépp. Sëriñ Tuubaa moo woote le 18 safar.
Waaw waaw.
Yaa ngi dégg? Oote bi ne def na ñëw leen ngeen ànd sant le ma Yàlla.
Waaw waaw.
Te ñëpp xam nañ ne maqaama yépp maqaama sant moo ci ëpp doole. Léegi képp ku may dégg paasu màggal jafe ci yow, wala nga nekk Tuubaa gan yi war a bàbbeeku ñëw ci yow, amagoo loo leen bernele, maa ngi lay may benn secret.
Waaw. Nga war a bernde.
Mooy Lamine, nañ la bindal benn alam nasarax.
Benn dong.
Benn alam nasara képp.
Yomb na.
Buñ la ko bindalee aaya buñ jot, ñi defal la ci suyyina linnaasi hubbu shahawaati mina nisaa ba alam nasara ba jeex. Nga wut karawu bëy,
Waaw.
karawu xar, karawu nag.
Waaw.
Boo mënee am karawu gëlëm sax, ut ko comp ci def ca, boole ko def ko benn cangat.
Loo ca am doy na.
Bi xawlillaahi wa quwwati, ci kattanal Yàlla. Boo ko sangoo 3 fan, Yàlla dana la jox xewal goo xam ne képp ku ñëw dalal la da nga ko berreel ba mu tiit. Loolu maye naa ko gratuit ngir Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, incha allah.
Yée. Secret ba Xaadim Rasul. Laa ilaha illallah. Woho 18 safar dañuy safar, macha allah, secret baa ngi noonu. Waaye sëñ bi dañoo war a dem dikk ci jàmm. Gars yi nag ñi ngi laaj kaaraange. Ñi ngi waxtaanee chaque jour wàllum ubbeeku, ñi ngi waxtaanee chaque jour wàllum visa, wàllum këyit, ñi ngi waxtaanee chaque jour jigéen ñi taxaw mën a am doom. Yaa ngi leen ciy jox solution. Waaye tey wàllum kaaraange, wàllum mucc muccule laa bëgg nga may ñu ci benn secret, ñu daal di avancer jàll ci beneen point.
Lamine, màggal gii ñi jëm, waxuma sax màggal gii ñi jëm, mais doomu aadama bépp bu képp kuy dem
Di dugg ci oto ak avion lu mu doon.
di dugg ci oto wala ngay dugg ci avion pour dem màggali, maa ngi lay may benn secret boo xam ne boo ko defee ci kàttanal Yàlla, Yàlla dina la sàmm, dina la xaar, dina la yóbbu ci jàmm, indiwaale ci jàmm. Secret bu yem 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 mbaay la.
Mooy lan?
Heure boo waree dem, utal ñetti sase ndox.
Ñett dong.
Heure boo jëlee sa sac ba war a dem dëgg mali oto ba pour dugg dem, utal sa ñetti sase ndox. Bi xawlilaay waxoti, boo ko utee, ut sa ñetti takk suukar.
Waaw.
Booy dox di dem, taalibe boo njëkk a dajeeg rek jox ko ko.
Waaw.
Njëkk loolu ñaan ci sa soxla.
Moom lépp.
Yow mi ko def, Yàlla dina la yóbbu ci jàmm, Dana leen indiwaat ci jàmm.
Waaw.
Te ñi ngi ñaan tamit képp kuy dem ak foo mën di jógee, yal na la Yàlla yóbbu ci jàmm.
Waaw. Amin ya rabbal alamin waay.
Boo demee def sa màggal ba pare, yal na la Yàlla indiwaat ci jàmm. Loolu moom ñu ngi koy ñaanal ñëpp parce que doomi réew mi lañ.
Alhamdulillah. Ñu ngi koy mais dafa am ñoo xamante ni bitim réew lañ ne bëgg nañoo màggal si. Ñii ñi ngi toog di xaar. Ñii gàmm sax lañ bëgg a ñëw waaye këyit moo leen teree ñëw. Looy baaxee waa bitim réew ak ku bëgg këyit nu muy def ba ñëw?
Kam kayit moom Lamine,
Waaw.
turu Yàlla képp
Moo fi ne.
moom lañ fay jaar jox ko nit ki, parce que dafa am loo xam ne boo ko bëgg yombalee nit ki tamit yombut.
Déedéet. Këyit yombul de.
Lamine,
Waaw waaw.
faaw sëriñ si ñu bàyyi xel lenn, mooy ku ñëw ci yow wax ko li nga xam ne mooy réalité, mais bul bëgg a xool la ca poosam ba. Suñ maam Khalifa Niass da ko waxoon bi mu waree génn jamono, oo doomam yu mag yépp ne leen fexe leen ba bu leen réeral taalibe yi.
Ndeysaan. Oh ndeysaan.
Yaa naka bàyyi luy réeral taalibe? Mu ne taalibe ñëw ci yow nga jéem a xool la ca poos ba jël ko, jéemoo def ci xol bi dara wala jéemoo ko wax dara loo xam da koy jëriñ wala jéemoo ko defal lu koy jëriñ. Man na doxewu ma noonu, noonu laay doxee.
Allahu akbar.
Moo tax lépp lu may wax damay bëgg nit ki may déglu jëriñoo ko, mujj jëriñ ko.
Ndeysaan.
Kayit moom boo ko bëggee ci kattan yaa nga dugg fu nekk mënta sotti, ginnaaw bañ la seetalee ba pare dañ lay teel kurus ñaan la ko Yàlla, Yàlla jox la ko.
Macha allah.
Bëri na ñoo xam ne ñi ngi dem di ñëw ci sama kurus gi la leen Yàlla jaarale jox leen kayit.
Waaw.
Lamine, faaw ñu xam ne Yàlla luy joxe loxo loxo déedéet.
Déedéet.
Yàlla loxo loxo moom du koy joxe. Lépp loo bëgg daf naan la joxe, daf naan la li ma lay jox nii ci diw sàngam lay jaar, diw sàngam moom ci kee lay jaar, kee lay jaar ba mu yegg si ci yow.
Waaw. Waaw waaw.
Mais Yàlla du joxe loxo loxo.
Macha allah. Déedéet.
Kayit nga bëgg ko ci kattanul Yàlla, na la Yàlla dimbale ba nga jëflante ak man nga xool.
Waaw. Ci kurus lañ koy jaarale.
Ci kurus képp turu Yàlla képp laa koy jaar jox la ko.
Mais ni nga yéemee ci këyit, yéeme gi nga yéeme ci tey ci wàllum nopp daf koo raw, ndax wàllum nopp dem nañ ba ci réew mi. Sëriñ si buñ leen ko defloo dañuy ñëwaat ci yow ndax assurance ak garantie bi nga xamante yaa ngi ko ciy demee. Sëñ bi pom yi de mënta sori léegi.
Noob lii laa ci liggéey.
Loolooy secret nopp bi.
Lii laay liggéey ci noob Lamine, muy secret bi nga xam ne mooy secret pomme.
Cettt.
Nga xam ne bari na ñu koy wax waaye xamuñ ko. Lii boo gisee lii ki may noobloo, moo xam jëkkër ak jabar la, moo xam ki nga xam ne dafa bëgg takk jigéen, moo xam nga nekk ci entreprise bëgg ñi bëgg la sopp la, moo xam nga nekk ci kër bëgg ñi bëgg la sopp la jublu la, na la Yàlla dimbale bañ liggéey la lii Lamine.
Waaw. Pom bi.
Lii buñ defee li ñuy def ba ci biir ba pare dañuy xotti pom bi dugal ci liñ ci dugal pare wirdo, benn wirdo la ñuy téye 3 fan.
Cettt.
Lépp luñ ci bëgg ci doomu aadama buñ toogee zikar ko Yàlla dina ko dogal ci kàttanam.
Noobu pom bi.
Lii du secret xale.
Mais secret bi da nga ni woon mi ngi ci wérd gi ñuy wérd 3 fan.
Problème bi wax naa la ko, du lu ñuy du téere bi ñuy liggéey dugal ko ci pom bi. Problème bi mooy wirdo wa ñuy wirdo. Te bul fàtte ne Lamine, Yàlla lépp lum ñuy wax buñ ko ci toppee dañ ciy gis njëriñ.
Waaw. Résultat.
Yàlla du wax loo xam ne amul njëriñ, loolu amul sax jot boobu.
Déedéet.
Yàlla moo ñuy xul addu Allah aw addu rahmaanu ayyan maa tuddoon falahul asmaul husna. Sama tur yii lépp lu ngeen bëgg bu ngeen sukkee ñaan ma ko, man Yàlla ma fekk si leen ci may leen ko.
Waaw. Macha allah.
Te man damaa xam turu Yàlla.
Alhamdulillah. Waaw waaw.
Lamine, nee naa la ak sant dafay niroog ak bàkku, waaye man damay sant bàkkuhuma.
La bayka. Waaw.
Wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis.
Yaa ngi sant de.
Maa ngi sant, ni may sante mooy képp ku ma Yàlla boole ci wàllu jëflante ak soxla nu mu mën di soxlaam, nu mu mën di toll, bu ma jëflante ak moom Yàlla faj soxlaam.
Waaw. Waaw.
Loolu moom dama koy sant, dinaa ko sante Yàlla bu baax a baax a baax a baax.
Ñu sant la bu baax a baax, waaye dama bëgg ñu jàll ci wàllum actualité benn point wala ñaar. Doog a ñëwaat ci cuuraay yi nga xamante ne xeeti cuuraay yi ma fi fekk. Mia Guissé wala sax couple Mabo gannaaw bañ divorcé, sénégalais yi ñaan njëkk def intervention def lu ne delluwaatuñ. Fan yi coow jug ci seen doom bi nga xamante ne moo nekk seen diggante, dama ko bëgg a jot mënuma koo jot, dama fii la juddoo fee la juddoo. Coow am na ci diggante yi waajur ba affecté doom. Sëñ bi loo ci gis?
La ma ciy wax mooy nañ dimbale seen doom ñoom ñaar, ay mag yi jëmmu leen, duñ ay xale. Lamine,
La bayka.
coow baay ak doom, déggal coowu jëkkër ak jabar ci misaal, yoonu doom nekku ci.
Waaw.
Te ñoom fii ñu toll nii, ñoom ñoo war a dimbale seen doom Lamine ci coow yii. Dafa am loo xam ne bu toppee doom bu màggee pour mu réussir sax du yomb.
Oh, couple Mabo.
Ñoom ñaar ñi ne ci réseaux sociaux yi lu ne ñuy wax jëmale ko seen, loolu dafa ñaaw.
Mara day taal.
Lamine, doom nawle la.
Waaw.
Te way jur nu mu amee xaq ci doom, doom noonu la amee xaq ci
Ci waajuram.
way juram.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Ñoom ñaar ëllëg Yàlla mën na dogal seen doom ji màgg ba boole waat leen, loolu yëpp nañ ko sóoraale. Fii leen lu nekk mën naa nekk ci àdduna. Waaye xale boo xam ne demagul fenn, coow nar kaa topp ni kii coow li est-ce que dina ko jëkk.
Waaw. Oh.
Kon nañ delloo siyaat seen xel, bàyyi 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 coow, bàyyi détails yu bari bi. Ànd boo gis am na fu koy Yàlla jemale mu jeex.
Waaw.
Mais jeex ba lu mu jeex ja warta tax mu ñaaw, warta war tax kàddu yu ñaaw di ciy jóg.
Mais li est-ce que nen na ñoo xamante ni tey sëy dox na seen diggante wala sax demoon nañ ba ñëpp yaakaaroon ni ñii ñuy jël seen référence di jël ay référence ci ñoom naan couplement ba couplement ñu dem ba tey du mënuñoo jaaroo taal.
Non, du neen, parce que dafa am def-def yu ci nekk rek.
Allahu akbar.
Waaw, dafa am def-def yoo xam ne moo tax gis nga Lamine, doomu aadama dañuy sàggane loo xam ne lu am solo la, mooy ñàkk sëy.
Kon couplement ba dañ koo tàqale.
Waaw, dañ koo tàqale. Sëy dañ koy ñàkk ci baatin.
Allah.
Sëy nekkul gis nit ki rek xëy dem jox ko ay millions rek nangama, nee na sëy du loolu.
Oho. Nit a bon.
Sëy dañ koy ñàkk ci zahir, ñàkk ko ci baatin.
Kon ñoom ñaar li
Dafa am loo xam ne boo ko defee jigéen goo takk ba péncam Yàlla, waxuma la dem mais fay sax du ko def. Loolu tegtal la, mi ngi fi. Mais pourquoi yow nga mën a jël ci jigéen dépassé ci alal ju bari ba takku ko ba mu ñëw sa kër, dépassé ci sëriñ junne mënoo ko?
waaw ngir mu toog.
Déception yu bari yi nga gis yëpp li ko waral yëpp loolu la, ñàkk ñàkk jëkk, ñàkk ñàkk seeni sëy.
Kon ñoom ñaar li ñu def ba seen sëy tas ñu naan leen da koo dóor ak da koo di, kon ñoom ñaar ñëpp li ñu doon def tayuñu ko.
Waaye baatin la de, dafa am lu ci feeñ de. Baatin képp la, li ci feeñ mooy seen sëy bi amutoon ñaan Yàlla, ñaguñ ko woon.
Oh.
Waaw, lépp lu ñaan Yàlla jóg, lépp lu xar ba xufa génn nag moom da ngay toore gis mu kii.
Gis mu yàqu.
Waaw, mu yàqu ci saas.
Mais te loolu mën naa ñu fekk ba seen doom.
Loolu di toppante léegi, liggéey dafay topp nit ba ci doom.
Oh.
Ñoom lii ñuy def yëpp boo toppee tànk ba da ngay xam ne du neen. Waaye li ma leen di conseillé daal ñi mën koo dégg mooy nañ dellusiwaat seen xel.
Alhamdulillah.
Nañ dellusiwaat seen xel, yërëm seen doom. Waaw.
Macha allah. Loolu nag mooy résultat wu ñaan Yàlla. Ñaan Yàlla lu fu mu fekk lu ñaaw defaraat ko. Sëñ bi dama fay fekk xeeti cuuraay yoo xamante ni tuuti ngay comp. Cuuraay gee cher wala cuuraay gee baatine wala lu tax cuuraay gi fonk gi nga ko fonk. Tey moom laa bëgg ñu tëjee ko.
Lamine, nit ñi dañoo sonn. Te dama bëgg a jaayante pour doomu aadama yi sonn ci wàllu am-am, bëgg a dimbale seeni waajur Yàlla jox leen.
Waaw. Wallahi.
Te li leen Yàlla joxe yëpp mi ngi ci secret yi. Moo tax tey dama génne secret yi pour dimbale askan wi.
Dimbali leen de.
Mooy leen képp ku jafe-jafe am-am nekk ci say mbir, woo ma téléphone.
Waaw.
Képp ku bëgg am-am rek, képp ku jafe-jafe dépasse ne sa bopp, woo ma téléphone.
Waaw. Waaw waaw.
Képp ku jafe-jafe am jëkkër ne sa bopp, na la Yàlla dimbale ba nga woo jot ma téléphone. Ku nekk jafe-jafe boo am ba jàpp ne dootul mën a faju, na la Yàlla dimbale ba nga woo ma téléphone, Lamine, nga xool.
Même ñi bëgg am doom, ñi bëgg am borom kër
Ku bëgg am doom wër fu nekk mënoo koo am, na la Yàlla dimbale ba nga woo ma téléphone ci yar ak tëgg.
ak ñi bëgg am borom kër.
Ku bëgg am jëkkër
Waaw.
wër fu nekk mënoo ba am ba yow jàpp nga ne mënatoo dégg alxayri, na la Yàlla dimbale ba nga jot ma téléphone.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Naa la dimbale ci kattanal Yàlla ba Yàlla jox la borom kër.
Ndeysaan.
Fii daal Lamine ci tënk mooy man Ahmed Khalifa Niass, soxla du ñëw sama kanam te fajuwul.
Waaw, ci tënk de ñu tëjee ko. Ndeysaan.
Beneen bi, nit du ma woo yaakaar ma ak fu man di nekk woo ma téléphone ba ma décorosé mu ne ma lii mooy sama soxla te Yàlla faju ko. Loolu luñ ma garanti la, sama waajur ñaanal na ma ko, Yàlla dogal na ko.
Yàgg na.
Moo tax soxla bu ñëw ci man day faju.
Alhamdulillah.
Moo tax xawma ku ñaanut,
Waaye yaa ngi ñaan.
man moom maa ngi ñaan.
Waaw waaw.
Xawma ku deful ay résultat, mais man maa ngi def ay résultat.
Yaa ngi koy indi.
Lépp na ma koy sant Yàlla.
Alhamdulillah.
Waaw.
Ci loolu la ñuy jaar rek daal di wàcce kàddu yi tàggatoo jox ko mu daal di tàggatoo ndax tey yaakaar naa moom la ñuy bàyyi mu tëj émission bi. Li tax nag mooy résultat, li tax mooy wóolu ko, waaye li tax mooy xam fi mu toll ak ni muy def ci aajoy jaam yi ba ku ñu woo yaakaar ñu dañ koy boole ak moom. Boobu ba léegi ñi ngi ciy am ndam, ñi ngi sant Yàlla bu baax a baax. Sëñ bi yow la ñuy bàyyi nga daal di tëj tey émission bi, ñu daal di jox daje dig daje ëllëg yeneen émission yi.
Waa tàggatoo bi mooy ñi ngi gërëm ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm. Comme liñ ubbee woon rek la ñuy tëjaatee.
Alhamdulilah.
Mooy ñi ngi jëm ci bis bu mag, muy bisu màggalu Tuuba. Di ñaanalaat ñëpp.
Yàlla yóbbu leen ci jàmm, indiwaat leen ci jàmm. Buñ jugee màggal nag, dëgmal gàmmo.
Waaw waaw.
Muy weeru yonent Yàlla Muhammad. Danañ ci defa émission yoo xam ne danañ xam ne kan mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon Lamine, ñi ngi gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di wax ne ku amul dara, parce que sama ñaan moom man mayewu ma ko, saraxewu ma ko.
Waaw waaw.
Ku amul dara, wër nga fu nekk ci sëriñ sa la nga yor jeex na, amoo faju aajo, jeexal nga takk.
Waaw.
Te bëgg ngaa jot ci man, mënoo jot ci man, ubbil Allô Sénégal, seetaan émission bi, Yàlla faj sa aajo. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.